Dalee na jàmm ci Xel ak Xalaat, plateforme bi nga xam ne dafa jóg rek pour xeex ignorance sous toutes ses formes. Alpha One la, dama ñëw rek pour yee gaynde yi, pas pour yee xar yi. Xam ngeen adduna bi, lan moo fiy daw? Adduna bi, li fiy daw mooy maanaam politique, mooy maanaam système, ay système yoo xam ne c'est très bien établi. Moom mooy dawal adduna bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy opérer maanaam machine bi, système bi, d'accord, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppale ñii di opérer système bi. Xaw ma nag ndaxam fi mu nekk nii, lii xew ci adduna bi ak ni adduna bi di dawee neex na leen wala neexu leen, mais lenn moom xam naa ko: ce qui est sûr et certain mooy que ne adduna bi war na gën lii, adduna bi war na gën a baax lii, adduna bi war na gën a développé ci lii, adduna bi ñin ñi ci nekk war nañu gën a mucc, war nañu gën a am santé, war nañu gën a am xam-xam, te war nañu gën a am bien-être, d'accord. Mais li ma gën a tax a jóg mooy Sénégalais yi ak Africains yi, te je suis pas le premier. Ñu bëri jaar nañ fi pour siggil Africains yi, pour siggil Sénégalais yi, pour yëkkati nit ku ñuul, pour may nit ku ñuul valeur bu bëri bëri, parce que nit ku ñuul am na valeur ba pare, mais dañ jël valeur bi muur ci maanaam benn couverture boo xam ne ñun ñi mënuñu gis valeur nit ku ñuul. Mais loolu yëpp mi ngi changé, parce que moo xamal leen nit ku ñuul dafa nekk diamant, genre diamant, diamant boo xam ne dañ ko jël sànni fee ci mbalit. Mais est-ce que loolu changé na diamant bi? Non, changé wul diamant bi, parce que ba léegi diamant la, bien que nit ku ñuul dañ ko def ci mbalit, dañ ko tuutil, dañ ko manqué de respect partout ci globe bi, mais ba léegi nit ku ñuul diamant la. Donc li mu soxla mooy découvrir boppam, xamaat moom mooy kan. Te pour loolu, il faut des vérités absolues, il faut la vérité absolue. Donc naka la vérité absolue mën a libérer Sénégalais yi, mën a libérer Africains yi? Parce que bu ñu ne dëgg ak vérité absolue, dëggal li bi nga xam ne moom moo sox, boo xam ne dara mënu ko yëngal, dara mënu ko daaneel, dëgg boobu dañ ko làq, comme diamant bi ma leen wax rek. Dëgg bi dafa làqu, li nga xam ne moom moo am te c'est prouvable dafa làqu. Mais loolu yëpp mi ngi changé, dëgg baa ngi génn ndànk-ndànk, la vérité absolue mi ngi génn ndànk-ndànk. Donc tôt ou tard dëgg bi yëpp dina génn, adduna bi yëpp xam. Bu ko defee ñun ñi xam lan la géej gi di riir ak Africains yi seen vraie place, Sénégalais yi seen vraie place ci adduna bi ak ci life au large. Donc naka la vérité absolue mën a libérer Sénégalais yi ak Africains yi? Jàppale leen ma ci kaw. Gaynde yi laa ñëw pour yee, ñëwuma pour yee xar yi. Déjà souscripteur taxuma jóg, abonné taxuma jóg, qualité moo ma tax a jóg, ak ñun ñi nga xam ne mën nañu jàng seen valeur te mën nañu xam ne am nañu valeur, changer ci xel, changer ci xalaat pour gën a am valeur ci seen bopp, am self love, self love, self love, d'accord. Self love nag ci wolof mooy fonk sa bopp, gëm sa bopp, love sa bopp, nopp sa bopp, gërëm sa bopp, fonk sa bopp. Loolu mooy self love. Teg ci ay jëf, self love bi complété, d'accord. Donc naka la vérité absolue, dëgg absolue bi, naka lay libérer les Sénégalais et les Africains? Pour dëgg absolue am, te pour dëgg absolue feeñ, te pour dëgg absolue ne leer naññ, leer naññ ci kanamu ñëpp, il faut que Preuve génn. Il faut des preuves, te pour preuve yi, il faut quatre méthodes, quatre méthodes yoo xam ne dañu efficace pour génne dëgg bi, pour génne preuve, d'accord? Te quatre méthodes yooyu, avec les sens, sens yi nga xam ne moom la la Yàlla may. Sens nag mooy lépp loo xam ne mën nga ko jëriñoo pour gis, pour dégg, ok, pour laal, ok, pour mos, d'accord, pour respirer. Yooyu ay sens la, ok. Beneen méthode bi mooy loo xam ne science moo ko prouvé te kenn mënu ci dara. Loo xam ne science moo ko prouvé, c'est catégorique, catégorique, mu leer ci kanamu ñëpp ak képp koo xam ne bëgg na gis, bëgg na dégg, d'accord? Loolu science moo koy def, ok. Troisième bi, troisième méthode bi mooy maanaam expérience. Nga expérience affaire bi yow ci sa bopp, nga xamal ko sa bopp. Bu mujj bi nag moom mooy logique, ok, moom mooy raisonnement logique. Nga xam ne yow yaay jël say étape, maanaam, ok, yaay jël say jumtuwaay, ok, pas à pas, ba nga raisonner ba gis dëgg bi, dëgg bi nga xam ne moom mooy imposé wu en fin de compte comme conclusion, comme li nga xam ne moom mooy tëral lépp, d'accord? Ok, donc sans plus tarder, acca ñu dem ñu xool yooyu yëpp. Konte dëgg absolu, dëgg absolu, ñu xool naka la ñuy def pour génne dëgg absolu, la preuve. Donc nañu commencer ci méthode bu njëkk bi pour découvrir la preuve absolue, li nga xam ne moom mooy preuve, wala naka la ñuy def pour génne preuve absolue bi, pour wane ne lii moo am, d'accord? Donc les sens, sens yi mooy li nga xam ne jumtuwaay yi la sa borom may, wala li la ñiy sàkk, jumtuwaay yi ñu la may comme cadeau naturellement pour nga jëriñoo ko. Maanaam bët ci la bokk. Bët, loo xam ne yow yaa ko teewee, gisal ko sa bët, mu leer la naññ ci sa bët yi, loolu preuve la, d'accord? Parce que bu ñu la tegaloon fii benn éléphant, nga xool éléphant bi, nga gis ko, ñu ne la lii mi ngi tudd éléphant, d'accord? Nga gis forme bi, gis fu mu dëkk, fu muy dundee ci àll bi wala ci ñax yi wala ci biir forêt bi, nga gisal ko sa bopp, teg ci sa bët, kenn mënu la nax beneen yoon buñ ne la lii éléphant la. Am déet? Am déet? Kenn mënu la nax beneen yoon ne la lii du éléphant, parce que teg nga ci sa bët, xam nga ne éléphant la, d'accord? Fekkee ne bakken la, li nga xam ne moom mooy nooyi ak respirer ak sentir, d'accord? Buñ la tegaloon fii ceebu jën, nga sentir ko, ok, beneen yoon buñ la tegalaatee ceebu jën, wala bu ceebu jën di xeeñ quelque part, ceebu jën Penda Mbay bi nga xam ne Sénégalais yi dañ ko fonk ci seen xol, d'accord? Lekkatuma ceebu jën, mais ba léegi damay lekk ceeb, peut-être rarement, mais ba léegi rek. Ceebu jën boo ko xeeñtoo, xeeñtuwaat ko, nga maanaam nga judd ci, màgg ci, foo dem boo xeeñtoo ceebu jën di nga xam ne ceebu jën la, d'accord? Ok, donc boobu moom mooy sentir bi. Test, mos. Boo mosee benn affaire ci sa làmmiñ, nga mosaat ko, xorom wala suukar, saa la tegalee suukar ci sa làmmiñ bi di nga xam. Xëy na kay beneen question mooy ban genre suukar la, ok, lem, ban genre lem la, d'accord? Donc kenn mënu la ci nax. Une fois que nga mos ko, boo ko mosaatee di nga xam lii lan la, d'accord? Ok, mu am toucher, loo xam ne da nga koy laal. Boo laalee taabal bi, beneen yoon nga laalaat ko, même boo gëmmee war nga xam ne taabal la, mu jox la preuve que ne taabal la, d'accord? Donc toucher dafa am solo. Boo laalee garab gi, xam nga maanaam, xam nga kii bi, texture bi, buñ la ko laalalaatee di nga xam ne garab la, même bu fekkee da nga gëmm sa bët yi, n'est-ce pas? D'accord. Beneen bi nga xam ne moom mooy ouïe, maanaam nopp yi, li ñuy dégg. Boo déggee benn affaire, nga déggaat ko, Di nga xam ne lii lañ la waxoon wala lii. Nopp nag dafa am loo xam ne moom moo gën a sensible ci yeneen sens yëpp, maanaam ci njàng ak ci xam-xam, parce que buñ la jàngalee benn affaire fekk loolu du dëgg, sa xel loolu lay jàpp. Fu ñu koy jaarale? Ci sa nopp yi. Donc nopp mooy li nga xam ne mën nañ ko manipuler facilement, d'accord? Ni ma koy waxee, yuur yi computer la, maanaam ordinateur. Dañ ñu jox ordinateur, ordinateur lañ ñu may gratuitement, d'accord, pour ñu koy jëriñoo. Mais ñi nga xam ne dañu bëri manipulation, dañu mën manipuler, ay nit yu bon lañu. Bu ñu bëggee manipuler sa ordinateur bi, fu ñu koy jaarale? Ci sa nopp yi, pas ci sa gémmiñ, pas ci sa bakkan, pas ci say bët, bien que bët yi mën nañ ko utiliser, mais li ci ëpp ci nopp yi lay jaar. Lépp loo xam ne jàng la, lépp loo xam ne gëm la, ok, lépp loo xam ne fen la, mais lépp loo xam ne aussi dëgg la, ci nopp yi lay jaar. Donc nit ki dafa am pour moytu xam lan lañ koy dugalal ci nopp yi, d'accord? Dañuy wax waxu lavage de cerveau, mais c'est incorrect. Képp koo xam ne dafa laver sa cerveau, dafa fekk saleté am ci sa cerveau, saleté am ci sa ordinateur bi, ci sa brain bi, ñu ñëw laver la ko. Laver mooy raxas, ok? Képp koo xam ne dafa raxas, day setal, ok? Bu ñu la raxasalee sa ëtt bi, dañ la koy setalal. Bu ñu la raxasalee sa oto bi, dañ la koy setalal. Donc bu ñu la raxasalee, laver sa brain, sa cerveau bi, loolu mooy ñu ngi lay setal sa cerveau. Donc gis ngeen nu ñu twisté affaire yi, jaxase lépp ba nga xam ne ñun ñi comme ko ñun ñi dañuy jóg naan dañu laver cerveau, laver cerveau. Non, ñi nga xam ne dañ def lu bon ci sa cerveau, dañ la salteel sa cerveau. Ils ont sali ton cerveau, ils t'ont pas lavé le cerveau, d'accord? Ok, donc ngeen moytu bu baax lépp loo xam ne day dégg, day dugg ci seen nopp yi, ok? Bien entendu sens yëpp, mais plus que nopp yi, parce que nopp yi lépp foofu lay jaar pour dem ci seen brain, ok? Gis nga, science mooy beneen méthode bi nga xam ne moom mooy prouver lu ëpp loo xam ne nit ki mënul jóg, wala boog ñi nga xam ne duñu ay scientifique mënuñu jóg dem dox soxla boobu, maanaam prouver loo xam ne nit ñi duñ ko gis. Par exemple, prouver loo xam ne maanaam nit ñi fekk ñu ko fi tellement que dafa yàgg. Comme par exemple dinosaures yi, ok? Science prouvé na que dinosaures yi, dinosaure ay bahima la, ay bahima yoo xam ne yàgg na trop, amatul léegi ci àdduna bi, maanaam dañu disparaître. Seeni yax la ñu découvrir un peu partout ci àdduna bi. Jël yax yi, scientifique yi, jéggal leen ma de. Waaw, léeg-léeg tamit dafa am ñoo xam ne moom seen bànneex, ci seen bànneex lañ nekk, seen moto yeeg oto yeeg, xam nga, voilà. Donc c'est tout à fait normal. Donc ci delluwaat ci wax bi, scientifique yi partout, un peu partout dans le monde, ay yax yoo xam ne dañ ko sulliwaat wala dañ ko gisaat, yaxu bahima, ñu jël ba yax yi, maanaam étudier ko, analyser ko par ay méthodes yi ñoo xam ne datation lañ koy wax. Datation mooy maanaam pour mën ko jox âge wala pour mën ko jox ay fan, d'accord? Am na datation yoo xam ne c'est radiation la, datation yoo xam ne par rajo la, par radio datation, d'accord, ok? Wala par méthode boo xam ne dañ koy wax isotope, te carbone 14 la ñuy utiliser pour méthode boobu, d'accord? Carbone 14, Cheikh Anta Diop doon na ko utiliser, ok? Un des savants, un des génies, un des scientifiques les plus admirables, ok, les plus doués dans ce monde, ok? Donc carbone 14 ak maanaam li ñuy wax potassium, yooyu yëpp ay éléments la, ay éléments chimiques wala ay minéraux yoo xam ne dañ koy utiliser pour dater. Donc à partir de ces instruments yooyu, jumtuwaay yooyu, scientifiques yi fexe ba dater maanaam yax yi nga xam ne moo doon baxima yooyu dundoon il y a ça fait longtemps. Date yi ñi ngi ko daté jox ko ay 66 millions à 69 millions d'années. Xam ngeen ne loolu yàgg na, loolu yàgg na trop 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 trop. Nit ki 100 ans sax dafa yàgg ci moom, waxatuma ak 1000 ans.
Waxatuma ak 10 000, waxatuma ak 1 million, mais ñu ngi wax waxu 66 à 69 millions d'années. Les scientifiques fexe nañu ba prouver loolu, que amoon na ay baxima yu kawe kawe, yu rëy a rëy, yoo xam ne doon nañu dox fii ci àdduna bi. Donc yow fekkewuloo ko, man fekkewuma ko, Samba fekkewu ko, Kumba fekkewu ko, mais mën nañ ne waaw, loolu amoon na. Ah, ci kaw lan? Science, d'accord. Donc yii yëpp ay méthode la yoo xam ne mën nañ ko utiliser pour xam dëgg bi. Minéraux, loo xam ne dañ naan ay minéraux, ok, wala ay vitamines. Vitamine, dégg ngeen bu baax, vitamine, vital amine, vitamine, amen, amin. Fu vitamine bi jógee? Ci amen, ci amin, ci amun, amun ra, suprême, être suprême, ancien africain, d'accord. Turam rek lañ jël di ab rek di ko xam nga, sans pour autant respecter ko ni mu niñ ko ñun ñi war a respecter. Bu ma waxee respecter nag, war na fi romb, parce que buñ ne vitamine, amin nekk ci vitamine bi, respect la, mais dañ ko waxul ñun ñi. Donc ñun ñi bu ñu xamee loolu, war nañu gën a jox respect amin, amun, amen, omen, amun rey, l'être suprême bi nga xam ne moom moo waroon dund, mais du moom rek, ok. Wa jaa rabbuka wal malaku safan safan, mooy am na ñeneen ci rang yi. Allahumma, Allah ak ñoom ñan la? Mooy suprême yi, être suprême yi. Yéen gëm ngeen ne am na malaaka, gëm ngeen ne am na ange. Donc malaaka yooyu duñu ay être suprême, te pourtant ñit ñi dañ ne malaaka yi dañu am ay laaf di naaw, te loolu prouvé wuñ ko. Mais ba léegi rek ci idée boobu, ci notion boobu, nañ ne malaaka yi ay être suprême lañu, am déet? D'accord. Donc science mooy jàppale ñun ci loo xam ne mënuñu ko gis. Vitamine da lay jàppale ci sa yaram, ci sa santé, ci sa wér-gu-yaram. Science moom moo démontré que via vitamines yi am nañu, parce que yow mënoo ko gis ak say bët neen, d'accord. Bi ci topp mooy expérience, ok. Boo fekkee ne da ngay expérience dara bi nga xam ne moom moo gën a encore, c'est encore plus difficile. Loo xam ne da nga koy expérience moo loo xam ne yow ci sa bopp, sa yaram ci bopp, ci boppam moom mooy nekk dugg ci affaire bi, am expérience bi, comme niñ koy waxee. Bu fekkee ne jox nañ la fii benn éléphant, mënoo expérience éléphant bi, parce que mënoo dugg ci biir éléphant bi ba nekkaat éléphant, sentir lan la éléphant di sentir, dund lan la éléphant di dund. Donc mënoo expérience éléphant. Mën nga ko xam, mais mënoo ko expérience. Leneen, beneen exemple mooy jigéen rek moom moo mën expérience ëmb, góor mënul expérience ëmb. Donc jigéen rek moo ñëw, moo mën ñëw taxaw di la jàngal lépp loo xam ne affaire ëmb la, pas góor, d'accord. Donc expérience boobu góor mënu ko def, ok. Donc expérience dara, le plus souvent c'est pas facile, mais mën na am. Par exemple, bu fekkee ne da ngay dox ci biir àll bi, ok, mu am ay animaux sauvages, te nga fexe ba jéggi àll bi, te benn animal sauvage wala benn bahima songu la, gaañ la. Donc am nga expérience dans la vie boo xam ne ëllëg mën nga ko nettali nit ñi, mën nga ne amoon naa expérience bi, def naa expérience bi, jéggi naa forêt boo xam ne dafa dangereux te génn naa ci. Donc loolu sa expérience de la vie la. Donc ñun ñi dañuy expérience différentes expériences yoo xam ne ñoom rek ñoo ko mën a expérience, d'accord. Bi ci mujje mooy raisonnement logique. Raisonnement logique nag mooy loo xam ne dañ lay jox benn donnée, dañ lay jox benn maanaam jàngat wala dara, benn problème wala benn histoire boo xam ne yow yaa ko mën résoudre. Ngay jël ay step, étape par étape, ok, jéego par jéego, maanaam ndànk-ndànk ba aboutir ci raison, fekk yaa ngi raisonner ba aboutir ci conclusion bi nga xam ne moom mooy conclusion qui s'impose, parce que conclusion boobu par force la, d'accord. Mooy conclusion bi nga xam ne moom rek la sa raisonnement bi jox, d'accord. Comme par exemple buñ ne ok, bébé mën na dox, bébé bu juddu léegi léegi, liir bu juddu léegi léegi mën na dox.
Non, raisonnement logique bi mooy liir mënul dox, il faut que mu màgg tuuti tuuti tuuti, bu demee ba ci kanam mu doog a mën jàng dox ndànk-ndànk, xëy na bu eggee ci un an wala ci 9 mois, ainsi de suite, wala ci 10 mois, ok, wala ci on, ça dépend ci yax yi mu mën a dox. Donc raisonnement logique bi mooy non, bébé bu juddu, liir bu juddu du dox, d'accord. Conclusion qui s'impose, du dox. Est-ce que nit mën na doxee bopp? Non, nit mu ne mënul doxee bopp, tànk moom mooy dox. Donc raisonnement logique mooy buñ ne la nit mën na doxee bopp, da nga naan non, nit mënul doxee bopp, ndaxte dañ ko sàkkal ay tànk, tànk yi moom benn lay teg, tegaat beneen bi pour dox. Donc raisonnement logique mooy bopp du dox, ok. Bopp dina dox ci xel, mais mënul dox ci tànk, d'accord. Donc moom mooy raisonnement logique bi, ok. Xam nga buñ ne bu delluwaat ci waxu garab, garab ci boppam buñ ne la day dox, da nga naan non, garab du dox, parce que mosoo gis garab bu dox, xanaa ci ay animation wala ci ay film yoo xam ne dañu monter affaire yi, te loolu ay du dëgg, n'est-ce pas? Dañ ko monter rek, mais dëggantaan ci dëggantaan mosoo gis garab buy dox, te science musul prouver que garab day dox, ce qui fait que logiquement garab mënul dox. Buñ ne ma garab day dox, ma ne non, garab mënul dox, parce que raisonnement logique bi mooy garab du dox, amul tànk, amul ay laaf pour naaw, d'accord. Dafa am maanaam loo xam ne dafa ma mës a jaaxal, dafa ma mës a jaaxal, mooy tey jii ñi nga xam ne dund nañu il y a plus de 5000 ans, civilisation yu njëkk, ok, ay empire romain yi, empire ancien romain yi, ancien grec yi, ancien africain yi, ñoom ñëpp dañu amoon maanaam ay jumtuwaay, ay xam-xam yoo xam ne fexe nañu ba tey nit ñi mën nañu gëstu ci yooyu, xam lan moo xewoon ak ñoom ci li ñu nekkoon ak kan mooy kan, d'accord. Ci lan? Ci ay statue, ok, ci ay momie, ancien Afrique, ci ay momie, ci ay monument, d'accord, ci ay peinture, yooyu yëpp lañ fi bàyyi ñin ñi mën a xool lan mooy vérité absolue bi, dëgg bi nga xam ne kenn mënul werante que ñoom la woon ak li ñu doon def, ak seen xam-xam. 5000 jëm kaw, jëmale lan ay 36 000 ans plus ay preuve. Mais li nga xam ne moom moo gën a jege, à partir de 4500 ans, ay 4500 ans ba léegi, li ñin ñi génne fii ci système boo xam ne croyance la, ba léegi mënuñu rek wone ay statue, wala wone ay peinture, wala wone ay photo, ok, yoo xam ne ñu bëri dinañu wone, dina wone seen kanam, dina wone ñoom seen jumtu, naka la ñu meloon, ok, naka la ñu maanaam naka lañ doon dundee, naka lañ doon yëngoo, ak lan mooy exactement seen jëf dëggantaan ci àdduna bi, d'accord. Ba léegi amul ay preuve. Lu tax? Parce que c'est des croyances, ay croyances rek la, maanaam gëm, te mi ngi jaar ci ay lan, ci ay nopp, d'accord. Donc dañu am pour xoolaat yépp, xoolaat lépp loo xam ne dañ ñu ko jox, maanaam dañ ñu ko forcer, te li ci ëpp forcé la. Lépp loo xam ne gëm la, li ci ëpp ci forcé la jógee, jógewul ci maanaam preuve, jógewul ci maanaam paix, indi paix ne la lii moo am ak lii, toppal kii, toppal kii, toppal kii, parce que ci paix la ak ci jàmm ak ci ay preuve. Non, non, du ay preuve, du ay statue, du ay monument, ok, ci biir 4500 ans yi romb. Donc ñin ñi xoolaat leen bu baax liñ leen jox, xoolaat leen bu baax liñ leen jox. Bu fekkee ne nit ki dafa honnête, comme ni ma koy waxee, dafa sincère, il faut mu gëstu, il faut mu xoolaat liñ ko jox lan la. Ku dee naka lay jógee pour dem am bànneex wala pour dem am ay jabar yu bari? Néew naka lay jógee pour am lem wala pour naan soow? Amul preuve ba léegi.
Tant que prouvé wuñ ko, preuve boo xam ne c'est absolu, boo xam ne mi ngi basé wu ci ay bët wala ci bakken wala ci làmmiñ wala ci nopp wala ci laal, tant que amuñu preuve boobu absolu, loolu mënuñu ko jàppee dëgg. Boo demee ci juge, ci tribunal, juge bi mënul basé wu ci li nit ñi wax kese kese kese. Il faut que mu am témoin oculaire, témoin visuel, ok, témoin wu bët wala témoin boo xam ne fekk na affaire yi wala témoin boo xam ne dégg na mu leer naññ. Te il faut que juge bi comparer, il faut mu comparer, analyser, étudier pour mën a jël, étudier pour mën a jël décision finale. Donc juge muy mu nekk muslim, mu nekk musulman, mu nekk chrétien, mu nekk juge bu mu mënte doon, te mu mën liggéeyam, te mu basé wu ci loi, te mu jëfandikoo te sukkandikoo ci loi, juge li muy def mooy déglu preuve, gis preuve, dégg preuve, ñu indi preuve. Donc lan moo tax mënuñu am preuve ci loo xam ne suñu ruu yi lañ ci teg, wala suñu xol yi lañ ci teg, wala suñu xel yi lañ ci teg? Jàppale leen ma ci kaw. Ndékki sax jotagul, waxatuma ak añ. Gaynde yi laa ñëw pour yee, ñëwuma pour yee xar yi. Boo amee sax ñetti vues, ñetti vues yooyu qualité la. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko xool ay qualité lañu, d'accord. Du abonnement yi mooy compter, message bi mooy compter. Même bu fekkee ne 22 abonnés la, baax na. Bu ci yeneen doolee ko, qualité la. Lii defuma ko pour xaalis, mais pour génne message, ndax vérité absolue génn, ndax ignorance jóge fi. Dafa am ko ñuy wax Mohamed Ibrahim Al-Sassouni, un Égyptien. Mu bind un livre. Livre bi tey mën ngeen ko fekk Amazon, l'Égypte avant l'histoire écrite, la connaissance perdue de l'ancienne Égypte. Boo gëstoo, boo jàngee ci livre boobu, lan nga ciy jàng? Maanaam ancien technologie, technologie ancienne ci Africa, ci ancienne Afrique, technologie boo xam ne moom day prouver que am na il y a plus de 2 millions d'années, 2 millions d'années. Dégg ngeen bu baax, dem leen ngeen lire livre bi. Technologie boo xam ne ba léegi tey jii nii société moderne wala technologie moderne mënu ko répliquer. Te dëgg la, parce que la preuve, pyramide yi ba léegi kenn mënu ko répliquer. Donc ma xamal leen la vérité, la vérité absolue moom moo mën libérer xel yi, moo mën libérer xol yi, moo mën libérer Sénégalais yi, moo mën libérer Africains yi. Te tant que demuñu pour génne vérité absolue bi, pour jëfandikoo vérité absolue bi, pour jël vérité absolue bi, jàpp ci ba mu dëgër, embrasser ko, ne moom mooy compter, amul leneen luy compter, dina metti trop pour Africains yi libéré wu, pour Sénégalais yi libéré wu, d'accord. Donc lii la woon la vérité absolue bi nga xam ne moom moo mën jàppale Sénégalais, Africains yi pour ñu libéré wu. Sénégal dina libre, Africa dina libre, liberté totale, liberté, la vraie liberté, liberté bi nga xam ne moom mooy gën a yàgg, d'accord. Ba ñu nekkee ancienne Afrique, dañu créer civilisation ak culture boo xam ne ça a résisté les temps. Tey système yi yëpp du yàgg. Yàgg naa ko wax, dinaa ko wax, dinaa ko waxaat. Système yi yëpp du yàgg. Système yi ñu am tey yëpp global, système global bi yëpp du yàgg, c'est éphémère. Donc dañu am pour jëfandikoo la vérité absolue ba nga xam ne dafa basé wu ci ay preuves absolues. Kenn mënuñu ci nax, kenn mënu ko yëngal, pour jëriñoo ko, pour la liberté éternelle, pour la liberté bi nga xam ne moom mooy résister les temps. Merci. Alpha One la, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ba beneen.